Bismillahi rahmaani rahim. Inna alhamdulillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh sallallahu wa sallama alayhi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd, assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mbokki groupe séminaire 1 ba 3 ak mboolem groupe yi nga xam ne ñu ngi teew topp di teew li nga xam ne mooy séminaire bi ak réseaux sociaux yëpp, moo xam Facebook wala YouTube wala Instagram, ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaare, di sant borom bi subhaanahu wa taala, di julli ci Yonent Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk, incha allah tey ñu ñëwaat ci li nga xam ne moom mooy ñeenteel ci jotaay bi nga xam ne commencé woon na ko fi di leeral li nga xam ne moom mooy yoonu murit. Tey incha allah ñu fas yéene daal kenn ci cheikh di al ustaz Mouhammad Amine Diop pour mu ñëw leeral ñu yenn kuréel yi nga xam ne ñu ngi askan ci yoonu murit, ana naka la ko islam gisee. Kon xam naa incha allah léegi ñu dalal cheikh bi di ko wax bismillah, barakallahu fikum wa rahmatullahi ilaykum, salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain wa baad. Cheikh Abdallah, ñu ngi lay fay nuyoo, di nuyu mbokk yi nga xamante ne ñoo nekk ci kippaango gépp ak yeneen kippaango yi nga xamante ne suñu kàddu dina fa yegg, ak mbokk yi nga xam ne ñoo nekk ci séminaire bi. Di ñaan Yàlla subhanahu wa taala mu defal ñu tawfiq, defal leen ko. Yàlla nañu Yàlla may al ixlaas fi l qawli wal amal. Kon li ci njëkk ci njàlbeen di sant mbokk yi nga xamante ne ñoo taxawal séminaire bi, mu nekk loo xamante ne lu am solo la ngir jàngat ab kuréel ci kuréel yi nga xam ne dañuy askanoo tey ci Sénégal. Bii nag ñu jagleel ko tariqa bi nga xam ne ak tariqa al muridiya. Bu ko defee loolu dafa nekk lu am solo ndax day dugg ci al amru bil maaruf wa nahyi anil munkar. Ndax lii di diine ji muy diine l'islam dañoo war a xam ni Yàllaa ko moom, ala lillahi diinul xaalis, kenn moomu ko. Kon dafa war a nekk al islaamu saafi, al islam boo xamante ni bu set ci la, kenn du ci bool loo xamante ni bokku ci. Islam bi nga xamante ni moom la fi yonente bi alayhi salaam bàyyi woon. Kon képp koo xamante ni dugal na lu ci bokkul wala mu ci askano ba ciy def naka sudul noonu, dafa war ci bépp jullit nga taxaw dénoncé loolu, dajji loolu, wan ni lii bokku ci. Te loolu mooy al amru bil ma'ruf wa nahyu anil munkar. Te loolu day continuer ba yawmal qiyam. Yàlla subhanahu wa taala mu ni wal muminuuna wal muminaatu baaduhum awliyaau baad ya'muruna bil ma'ruf wa yanhawna anil munkar. Kon digle lu baax ak tere lu bon lu mënta ñàkk la. Kon képp koo xam te askanoon ci lislaam, wax dëgg Yàlla dugal ci lu ci bokkul, loolu nekkatul loo xamante ni privé la, mais ñëpp la concerné, kenn ku nekk selon sa li nga xam ne mooy sa man-man nga bay ci sa waar. Wal takun minkum umma yad'uuna ila al xayr wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhawna anil munkar wa ulaika hum al muflihun. Wal takun minkum umma yad'uuna ila al xayr wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhawna anil munkar wa ulaika hum al muflihun. Kon suñu texee mi ngi aju ci li nga xamante mooy digle lu baax, tere li nga xamante ne mooy lu bon. Ñun nag jotaay bi nga xamante ne moom lañ ñu jagleeloon ci séminaire bi mooy at tawaif al muntasiba ila tariqa al muridiya, mooy lenn ci kuréel yi askano ci li nga xamante mooy at tariqa al muridiya. Par exemple bokk na ci yooyu cantaaku ni ñu topp Béthio Thioune ak ñi nga xamante ne ñoo topp par exemple Karami Modou Kara, ak tamit ñi nga xamante ne ñooy Baye Fall, ñoom ñoo ci gën a fés. Kon lenn lu ci nekk incha allah dinañ ci ñëw ci tënk rek bu neexee Yàlla subhanahu wa ta'ala. Amaana sax ci Baye Fall ci la ñuy gën a def li nga xamante ne mooy ay détails. Lii ñuy wax nag nekkatul loo xamante ne tey lu ñuy junj la di ko joxoñ naan la xoolal fii wala fee wala wax nañ ko fii, déedéet. Wa shahida shahidu min ahliha, ñoom ci seeni bopp bal seen kàngam ñoo génn wane li nga xamante ne mooy seen pas-pas. Par exemple boo xoolee Baye Fall yi, ki ñu tuddee tey Cheikh Bara Ndiaye génn na fi def fi ab vidéo boo xam 2 heures de temps la, bëgg a layal ay tappaleeg caaxaan ni julli ñàkk julli ak ñàkk a woor ci diine la bokk. Laa ilaha illallah. Kañ la li nga xamante ni mooy njabarkat nekk lay ci diine ba taxaw di wax lu ko neex, bal di tettale ko ci ay ayat alquran ak ay ahadith yonent bi alayhi salaam. Di gën a reelu sax ma naan Albani wéral na lii, xaw ma daifal na lii, bëgg a layal ni ñàkk julli ñàkk a woor ci li nga xamante ni diine la bokk. Nit ki mën nga ko def boo dee dem àjjana te dara du la ci fekk te amoo benn ngant. Kon wax dëgg Yàlla loolu fa nekk loo xam lu doy waar la, loo xamante ne ay télévision officielle ñoo koy génne tey di ko gaaral ci li nga xamante mooy xeet bi. Bàyyi loolu nga ñëw ci ki nga xamante ne mooy Modou Kara par exemple, génn ab vidéo boo xamante ni dara gënu koo nekk njombe, saaga jullit ñëpp, tooñ jullit ñëpp, ni sëriñam mooy Yàlla benn, moo bind asamaan ak suuf te dara dugg ci dëgg, dara du ci dëgg, wérut. Bal jullit boo gëm da ngay yàgg moom yéen a yem, parce que loolu ay wax yéefar la, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Kon la ñu bëgg a wax mooy génn ni sëriñam mooy Yàlla, moo bind asamaan ak suuf, ñu génn tontu ko.
Ay mbokk yoo xamante ni génn nañ tontu ko. Waaye foofu la ci gën a yéeme mooy ñu bari dañ ñu pat noppi mel ni dara xewut. Lu tax? Parce que dañoo sàggan ci li nga xamante mooy buntu bi, mooy al amr bil ma'ruf wa nahyi anil munkar. Ndax lii di mbonte bu demee di bari di bari, nit ñi di ci layam layami noppi ci, kenn ku ne seetaan, day dem ba nga xamante ne xol yi dañ koy miis. Buñ ko miisee nag, loolu nag moom mooy musiba bi. Moo tax wax yi nga xam ne Kara génn wax ko fii ni sëriñ mooy Yàlla, moo bind asamaan ak suuf, wax dëgg Yàlla ñëpp xam ne wax yooyu dara du ci dëgg, mais ñëpp a noppi. Bi ñu génnee tontu ko, mu génnaat war a tuub dellu ci Yàlla subhanahu wa taala, mais Yàlla nañ Yàlla musal ci li nga xamante ne mooy adamu tawfiq, mu génnaat gën a confirmer loolu. Rawatina la nga xamante ni moo ci gën a am solo man pour man ci waxtaan bi, te fa lañ war a gën a concentré, mooy mab cosaan yi, seeni cosaan mooy lan? Mooy neenam dañ koo boyal ba du ko ba lu ko neex wax. Moo tax dinañ ñëw ci loolu, par exemple li ñuy tuddee jébbalu wala li ñuy tuddee seexal, ñoo seexal kii ba lu ko neex mu wax, wala dañ koo boyal. Loolu amul ci diine l'islam, incha allah dinañ ci ñëw. Kon liñ bëgg wax mooy waxtaan wi ci yooyu lañ koy tënk, mooy dinañ def ab muqad introduction boo xam dafa aju ci mbir mu ni mel, digle lu baax tere lu bon. Bu ñu paree dinañ ñëw ci diabolisation bi nga xam ñoom dañ koy diaboliser nit ñi, ci képp kuñ gis ngay dénoncer li nga xamante mooy caaxaan ak tappale, di leeral diine borom subhanahu wa ta'ala, ñun la yow da ngay contre li nga xamante mooy mag ñi. Loolu dinañ ci ñëw. Bu ñu paree dinañ ñëw ci li nga xamante mooy kuréel, yenn ci kuréel yi. Xam naa li ñuy defee, li ñuy mujjee mooy ñaareelu jotaay bi ci wàllu Baye Fall, parce que loolu dafa laaj li nga xamante ne mooy ay taxawaay yu gën a yaatu, rawatina tontu lënt lënt yi nga xamante ni kooku ñu tuddee Cheikh Bara Ndiaye indi woon na ko. Lii nag ñuy wax tey, comme ni ma la ko waxee, nekkatul loo xamante ne dañ ci joxoñ baaraam naan la feela ak feela xoola fii. Dafa nekk loo xamante ne wa shahida shahid min ahliha, ñoom seen bopp ñoo génn leeral seen pas-pas ni ko fàng ci mbedd mi, def ci ay vidéo TikTok suba ngoon ñu koy partagé te dara xewut. Foofu nag la problème bi nekk. Moo tax risala message bi may jox sa jëmale sama bopp, ko jëmale ci mbooleem ñi woote jëm ci Yàlla subhanahu wa taala, nañu ragal Yàlla subhanahu wa taala, nañu ragal Yàlla subhanahu wa taala, woote jëmale ci li nga xamante ne mooy yoonu yonente bi alayhi salatu wassalaam, bañ di ragal li nga xamante ne moo la ciy fekk ci ay lor, déedéet, mais waxal li nga xamante ni moom moo la war, def li nga xamante ni moo la war. Al am bil ma'ruf wa nahyi anil munkar lu mënta ñàkk la, waaye gis nañ ak càggante def ci am. Dëkk boo xam dañuy taxaw di wax ni diw mooy Yàlla, moo bind asamaan ak suuf, diw moo def nangam ak nangam, ñu génn leeral la loolu, nga waroon dellu ginnaaw tuub dellu ci borom soxna, nga génnaat gën a confirmer loolu ni sa sëriñ mooy Yàlla, Adama alayhi salaam du maamam, waaye tamit yow dañ la boyal la neex nga wax. Laa ilaha illallah. Kaburat kalimatan taxruj min afwahihim in yaqulu illa kadiba. Kon yi ñuy wax yépp dara du ci dëgg. Sëriñam du Yàlla, bindul asamaan ak suuf. Maam Adama alayhi salaam mooy li nga xamante ne mooy Abul bashar, papa yi mbindeef yépp. Te li ci gën a yéeme mooy doomu aadama yi dama xamul seen xel dañuy xala wala déet. Yonent bi alayhi salaam bu waxee ni Aadama mooy Abul bashar, ndax dañ fiy bàyyi waxu yonent bi alayhi salaam di dem di gëm waxu keneen ma paati ma dem? Déedéet. Ñun yonent bi alayhi salaam ci moom lañ ñu, moom mooy ki nga xam mooy suñu royuwaay. Laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Kon li ñu bëgg a wax mooy li nga xamante ne mooy digle lu baax, tere lu bon, lu mënta ñàkk la, waaye gis nañ ni ñu bari dañ cee sàggan. Ñëpp a ngi toog croiser les bras, wax yu mel nii nga xam ay waxu kéefër la, day màbb li nga xamante ni mooy réew, ñëpp noppi ci. Am na ñoo xamante ne sax ñoom dañuy askanoo ci sunna, waaye tamit bal sax dañuy ñëw di lan di diaboliser ñi nga xamante ne ñoom ñooy tontu yu ni mel. Loolu tamit dara gën koo nekk li nga xamante ne moom mooy njuumte. Bu fekkee ne yow kay da nga jàng ba pare te waroon wax waxoo, gis loo xamante ne naka su doon la nga noppi ci, xamal ne boobaa da ngaa trahir li nga xamante ne mooy Yàlla ko yonentam, te bàyyi da ngaa trahir sa bopp, ndax ëllëg di nga ko layoo ci kanam Yàlla subhanahu wa taala. Yaa Yàlla mu ne yaa ayyuha alladina amanu laa taxuunu Allaha war rasul wa taxuunu amaanatikum antum taalamuun. Naka ngay jàngee ba yor say lijaasaat, ñëw toog sa ruq rek noppi, gis ñuy xotti war maay borom bi subhanahu wa taala suba ngoon guddeeg bëccëg doo ci wax. Te li nekkatul loo xamante ni tey da nga naan dégg naa wala dama koo dégg, déedéet, bal ay vidéo yu TikTok la suba ngoon guddeeg bëccëg. Xoola tey ñi nga xamante ne ñooy par exemple Gana Messere, xaw ma Gana Messere, xaw ma Gana Reseme, ak ñeneen ak ñeneen ñoo xam dañuy génn tey di wax lu leen neex, waaw, di xotti war maay borom bi subhanahu wa taala, di xotti li nga xam ne war maay yonent bi alayhi salaatu wasalaam ak ñeneen ñu dul ñoom, waaye dara du xew. Ba pare ñu teg ci ak yabaate génn naan suñu tarixa bi ko laal nangam ak nangam. Kon yaakaar naa ni loolu wax dëgg Yàlla ay waxi dof la. Kon li ñu bëgg a wax mooy nañu góorgóorluwaat woote ci li nga xamante ni moom mooy yoonu yonent bi alayhi salaam, woote ci li nga xamante ni mooy yoonu saxaaba yi, al amr bil ma'ruf wa nahyi anil munkar, parce que lii amaana la ak kóolute la buñ gàll ci suñu loos. Inna aradna al amaanata ala alsamawati wal ard wal jibal fa abayna an yaxmilnaha wa ashfaqna minha wa xamalaha al insan innahu kaana zaluman jahulan. Kon ak kóolute la, moo tax bokk na ci wor ak trahir mooy nga jàng ba pare daal di jël li nga xamante ne mooy sa àlluwa sànni sa ginnaaw topp yeneen, wala doo wax ci li nga xamante ne mooy mbonte nga gis muy tasaaroo Sénégal. Te ñoom ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekkoon, wallahi bu ñu waxoon lenn loo xam dëgg la sax ñu bëgg a tukkil àdduna. Ñaata yoon nga gis ñu toog naan am na diw wax na ni suñu sëriñ yi ay lan, ay nit ordinaire lañ, loolu ñu bëgg cee tukkil àdduna. Kon ana nag tey bu fekkee ne dañuy xotti war may borom bi subhanahu wa taala, te yéen ñi toog noppi tey nga xamante ne da ngeen ni muut xam dëgg pare teg seen tànk, du'a di laay waxal Allah azza wa jalla. Tey kuñ ci xotti woon war maam tey ci benn panel rek bu bëgg a tukkil àdduna bi, bal ñu commencé indi li nga xamante ne mooy ay condition, li nga xamante ne mooy ay article ak panel bi duñ fi wax nit nangam ak nangam, lii dafa ñaaw. Te pourtant ñu xotti war ma Yàlla suba ngoon guddeeg bëccëg, bal panel ya ngay nekk dañ fay dugal vidéo yoo xam day xotti war ma Yàlla, mais kenn du ci wax. Loolu mooy lan, lu muy tekki? Kon nañu ragalal Yàlla subhanahu wa taala, xam ni li nga xamante ne moom la Yàlla waxoon mën nañoo dal de. Lu'ina alladina kafaru min bani israil ala lisani daawud wa Isa ibni Maryam dalika bima asaw wa kaanu ya'tadun kaanu la yatanahawna an munkarin faalu la bi'sa ma kaanu yafaaluun. Kon wax dëgg Yàlla ñàkk a digle lu baax, ñàkk a tere lu bon, loolu day waral li nga xamante mooy rëbbu borom bi subhanahu wa taala. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Kon jaaduwul ci li nga xamante ni mooy ñoo xam dañu jàng pare croiser les bras toog noppi gis ay kéefër yoo xam dañ koy tasaare suñu réew Sénégal, nga xam te ne 95% lañ, ñoom ñëpp ñu noppi. Kon loolu nekk loo xamante ne lu jaadu la. Kon nañ góorgóorlu baax a baax, digle lu baax, tere lu bon, lu mënta ñàkk la. Luqmaan mi dénk doom ji fa yaa bunayya aqimi salaat wa amur bil ma'ruf wa anha anil munkar wasbir ala ma asabak. Wasbir ala ma asabak, li nga ciy déggee mooy kon nekkete faaw ñu daal lay lor. Lor lu mënta ñàkk la, ak lor bu mënti doon, moo xam ci wax la, moo xam ci leneen la. Wal ASR inna al insana la fi xusr illa alladina amanu wa amilu salihat wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr. Yonent bu ci nekk Yàlla dafa bokk ci lim mooñaaleel. Yàlla dafa bokk ci lim mooñaaleel àdduna bi, mooy yonent bu nekk di nga am noon. Kon tamit képp ku jaar seen yoon di nga am noon. Naam, wa kadhalika ja'alna li kulli nabiyyin aduwwan min al mujrimin. Kon képp ku jaar ci tariqa yonent yi di digle lu baax tere lu bon, xamal ni moom loraange moom lu mënta ñàkk la. Kon loolu faaw nga bàyyi ko xel, ndax bu fekkoon ni comme ni ko Ibnu Qayyim doxee, law salima min ahad la salima min anbiyaullahi wa rusulu, bu fekkoon kenn dina ci mucc kon yonent yi alayhi salaam ñoom ci njëkk a mucc. Kon yow mi bëgg a jaar seen yoon ba pare ni dara du la dal, wax dëgg Yàlla yaa ngi nax sa bopp. Kuntum xayra ummatin uxrijat linnas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhawna anil munkar wa tu'minuna billah. Xeet wi li tax Yàlla subhanahu wa taala def leen ñi gën ci xeet yi mooy li ñuy digle lu baax di tere lu bon. Man raa minkum munkaran falyughayyir bi yadihi fa in lam yastati' fa bi lisaani fa in lam yastati' fa bi qalbi wa dhalik ad'af al iman. Kon wax dëgg Yàlla bu fekkee ni mënoo def dara, nga encourage ñi nga xamante ne ñoo nekk ci waar wi di bay si, ñaanal leen Yàlla subhanahu wa taala Yàlla defal li nga xam ne mooy as ndëgër laay. Kon li ñu bëgg a wax mooy thème bi niñ ko tëggee day dugg ci buntu al amr bil ma'ruf wa nahyi anil munkar. Kon mbokk yi, tomb bi nga xamante ne moo ci topp lu mënta ñàkk la, kenn ku nekk ci ñun nag bàyyi ko xel, mooy di diaboliser ay doomu aadama, def benn diabolisation boo xamante ni la koy waral mooy dem ba ñàkk ay lay. Parce que bu fekkee nit ki dafa génn woote ci bokkaale subhanahu wa taala, woote ci pas-pas boo xam bu yàqu la, woote ci pas-pas boo xam bu bon la, woote ci li nga xam mooy bidaa, nga jër loolu gaar ko ci Alxuraan sunna leeral ko, ñu ne yow da ngaa contre li nga xamante mooy mag ñi. Bu fekkee ni dama ni loolu mooy contre mag ñi, kon ñoom dinañ màbb Alxuraan ak sunna. Naam, parce que Alxuraan ak sunna yépp ci li muy wax mooy al amru bil ma'ruf wa nahyi anil munkar, digle lu baax tere lu bon. Ñay def lu baax mu dig leen àjjana ëllëg Yàlla subhanahu wa taala, waaye ñay def lu bon mu dig leen li nga xam mooy safaan wi. Kon ñoom loolu façon benn li nga xamante ne mooy méthode la bu ñuy demee, wala benn phénomène, wala li nga xamante mooy stratégie nga xam dañ la koy waral mooy dem ba ñàkk lay. La nga xamante ne moom lañ jël dénoncé ko ci yow, mënoo ko layal ci Alxuraan ak sunna. Bu ko defee nga delloo ko ci yeneen i mbir. Waaw, ne nit kii noo du juum, lu mu wax noonu la, kon yéen da ngeen contre mag ñi nangam nangam. Bu fekkee digle lu baax ak tere lu baax mooy contre mag, kon ñoom dinañ màbb li nga xamante mooy Alxuraan sunna. Wallahu almustaan. Kon pexe yooyu nga xamante ne mooy diabolisation, loolu jiitu woon na, loolu yàgg la, loolu yàgg la. Moo tax yooyu pexe shayatin la, mooy tuddee tur yi nga xamante ni ay tur yu baax la, sharia jox ko li nga xam mooy signification, ñoom ñëw daal koy soppi tuddee ko tur yu bon. Digle lu baax tere lu bon ñu tuddee ko contre mag ñi. Tasaare tawxiid ñu tuddee ko li nga xamante ne mooy contre mag ñi. Leeral ni jaamu li nga xamante ay nit bokkaale ñu tuddee ko li nga xam mooy contre mag ñi. Leeral ni dem ci ay bàmmeel di ñaan ña fa tëdd shirk la, bokkaale la, ñu tuddee ko li nga xam mooy contre ay mag ñi. Kon wax dëgg Yàlla loolu dafa nekk loo xam lu doy waar la. Lu mel nii nag Nekkul loo xamante ni lu bees la. Dafa am lu ñu tuddee ad-dawla al-xaasiya, mooy li amoon démb rek, subhanallah, loolu mooy dellu si waat. Moo tax Abu Uthman as-Sabuni ci téeram boobu ñu aqidat salaf ashabul hadith leeral na ne lii nii mbir mu yàgg la. Bal ñu ngi ko njëkk a def ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam, daat koy tuddee li nga xamante ni mooy saaxir ak majnun, ni ko dof nga, njabarkat nga. Comme ni ko Yàlla waxee, kadhalika ma ata alladina min qablihim min rasul illa qaalu saaxirun aw majnun. Kon yow miy woote ci yoon Yàlla subhanahu wa ta'ala, lii bu mu la jaaxal, ay da ngay contre mag ñeeg, da nga def na respecté woo mag ñeeg nangam nangam. Bu fekkee digle lu baax tere lu bon moom mooy contre mag ñi, kon ñoom nañu màbb li nga xamante mooy alxuraan sunna bi nga xamante ne ci base boobu ci la taxaw. Kaana ayaat yi ma jiital sànq ci point bu njëkk bi leeral na ci li nga xamante ne mooy loolu. Kon alqaabu suula ay mbir la yoo xamante ne yu ñaaw la. Lañ ci jub rek mooy at tanfiir, fexe ba nit ñi daal di bañ a déglu ñi nga xamante ne ñooy leeral quran ak sunna. Loolu dong mooy seen jubluwaay, parce que xam nañ alquran ak sunna leer la. Wa kadhalika awxayna ilayka ruuxan min amrina ma kunta tadri ma alkitabu wala al iman walakin jaalnaahu nuuran nahdi bihi man nasha. Leer la goo xamante ne ku ko déglu Yàlla defal la tawfiq nga daal koy topp. Kon loolu nag, kon ñoo xam nañ loolu, mu commencé menacer li nga xam mooy seen intérêt. Faaw nag ñu lii rek lañ mën def mooy diaboliser nit ñi, bu leen déglu, dañoo contre mag ñi, ñi nangam ak nangam, ay sos yoo xamante ni dara amu ci bopp, amu ci ay genn. Ñoom kay la ñu waroon def mooy nañ ñëw jaamaarloog lii ñu leen wax ni lii dafa wuute alxuraan ak sunna. Naam, nit ki génn ni sëriñam mooy Yàlla, nga dénoncé ko ñun da ngaa contre li nga xamante ne mooy mag ñi. Nit ki génn ni sëriñam moo bind asamaan ak suuf, nga dénoncé ko ñu ni da ngaa contre li nga xam mooy mag ñi. Kii di beccoon fi doon taxaw ni sëriñam mooy Yàlla, ñu koy tëgg di ko fecc, nga dénoncé loolu ñun da ngaa contre li nga xamante mooy mag ñi. Waaw, kii ni Yàlla bu ko neexee mu ñëw fii am fi ay doom, am fi jabar, te du ko tee nekk Yàlla, nga dénoncé loolu ñun da ngaa contre li nga xamante mooy mag ñi. Ëppal ci ay nit dem ba leen di jaamu, jaamu googu mooy nga leen di déglul, déggal, buñ la waxee nga def, buñ la teree nga bàyyi. Te borom bi bu la teree doo bàyyi, bu la déggalee doo def, nga dénoncé loolu ñun da nga contre li nga xam mooy mag ñi. Ba kañ? Kon nañu bàyyi tappaleeg caaxaan ak fo. Wallahi Yàlla subhanahu wa taala bindul asamaan ak suuf ngir fo. Kon nañu bàyyi foog caaxaan. Kon li ma bëgg a wax mooy diabolisation bi ñuy def, yow mi nga xamante ni yaay woote ci yoon Yàlla subhanahu wa taala, loolu bu mu la jaaxal. Moo tax ki nga xamante ni mooy daa'i Allah azza wa jalla dafa soxla ay mbir. Bi ci njëkk mooy mu am tasil mabda ahlu sunna wal jamaa fi hada al baab, mooy nga fexe ba jàng ci jàngin bu wér doxalin ahlu sunna wal jamaa ak ñi nga xamante ñooy def yu ni mel. Parce que lu jiitu lu yàgg la, def nañ ko ak yonente bi alayhi salaam, tuddee nañ ko njabarkat, ni ko dof nga. Yàlla mu ni kadhalika ma ata alladina min qablihim min rasul, amul benn yonente buy ñëw ak ñi leen jiitu woon lu dul dañ ko wax ni saaxirun aw majnun, dof nga wala li nga xamante ne mooy njabarkat. Ni ki noonu tamit képp koo xamante ne ñëw na tamit leeral dëgg, faaw tamit ñu wax la loolu, da ngaa contre mag ñi wala leneen loo xamante ni wax dëgg Yàlla lu ni mel la. Kon yow mi nga xamante ni yaay askano ci ahlu sunna wal jamaa, da nga war a jàng buntu bi baax, maîtriser ko. Benn ñaareel, da nga soxla tamit leeral ni cosaan bii nii cosaan bu màbb la. Bu fekkee ne cosaan màbb la, kon la cay topp day nekk loo xamante ni branche bu màbb la. Bu ko defee nga leeral leen ni yéen lii ngeen xamante ni moom ngeen di wax contre mag ñi, yéen c'est la même chose moom ngeen def, parce que yéen a ñëw tamit di radd ay nit, ni da ngeen dajji ay nit ci ñi nga xam dañ leen tuddee ay tur, ni ñuy nangam lañ wala nangam, yéen ngeen leen tontu. Kon c'est la même chose loolu ngeen di def. Kon kay la ci am solo mooy ñu xool la ñuy def naka la. Li ngeen indi ci ay njombe ñu gaar ko ci li nga xamante ni mooy alquran ak sunna. Li ngeen di tuddee ni lii contre mag lañ ko gaar ci alquran ak sunna. Ki ñëw taxaw ni sëriñam mooy Yàlla, ni ziyaare bàmmeel dara nekku ci, nangam ak nangam, indi say mbir layal ko. Ki ñëw taxaw tey ni li nga xamante ne mooy julli ak woor mën nga ko bañ a def, boo dee dem àjjana, bal ni tari yoonu Baay Faal moog yoonu saxaaba yi benn lañ, wala iyaadu billah. Indi ay ndës la yoo xamante ne xamu ci dara. Ku ñëw taxaw loolu nga ñëw tontu ko, ñu ne yow da ngay contre mag ñi. Kon yooyu ay tappaleeg ci xaal stratégie la yoo xamante ni wax dëgg Yàlla. Waaye li ci gën a yéeme tamit mooy mbir mi ñu waxoon sànq, mooy ñu bëri tey dañoo noppi ni cell, te pourtant amaana yeen yoo xamante ni tey bu fekkoon dañ ko signalé ci ay loo xamante ni ay mbonte la, mais tollul fi nga xamante ni mooy bokkaale, bu ko defee ñu bëgg a tukkil àdduna bi. Par exemple xoolal tey li nga xamante ni mooy association yi nekk Sénégal, moo xamante ne dañuy ànd sàmm jikko yi la wala xaw ma nangam ak nangam. Xoolal ni ñu taree ci wàllu góor jigéen ak yeneen ak yeneen yoo xamante ne ay ànd sàmm jikko yi lañ, mais la ñu waroon def mooy ànd sàmm pas-pas, parce que pas-pas mooy li nga xamante ne bu yàqoo yow leneen loo mën def Yàlla du ko nangu. Wala yarda li ibadihi al kufr. Pas-pas bu yàqu borom amatul benn valeur ci àdduna bi, amul lu mu fi def. Waaw, wuuteeg nag loo xam ne du pas-pas, ndax pas-pas bu yàqu mooy bokkaale, te bokkaale Yàlla du ko jéggal. Inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha.
Képp ku bokkaale Yàlla, Yàlla du la ko baal. Yàlla mu innahu man yushrik billahi faqad harrama Allahu alayhi janna. Te tey loolu moo tasaaroo suñu Sénégal, subaa ngoon, guddeeg bëccëg, dugal ci oto yi, bokkaale Yàlla subhanahu wa taala, diw moom jaami ëllëg nangam ak nangam, wax yoo xamante ni ay ëppal la ak li nga xamante ni mooy exagéré ci li nga xamante ni mooy ci ay nit ñoo xamante ni ay mbindeefu Yàlla subhanahu wa taala lañ. Loolu dinañ ci ñëw. Moo tax yonent yi alayhim salaam, Yàlla subhanahu wa taala wàccee woon leen seen wàccuwaay. Lu tax? Pour que nit ñi bañ leen a jox li nga xamante ne mooy particularité borom bi subhanahu wa taala. Moo tax yonent bi salaam loolu la digal ay xeetam ni laa tatruni kama atarat an-nasara Isa ibn Maryam, bu leen ma tagg comme ni nga xamante ni chrétien noonu lañ taggee woon Isa ba dem ba ne ko yaay doomu Yàlla, waaye man Abdullahi wa rasuluhu, ndawal Yàlla laa. Kon ñii nga xamante ne tey ñoom lañ topp tey, ñoom ñëpp ay ndawal Yàlla, bal yonent bi salaam moom mooy seen sang, ñun ñëpp kon ci moom lañ war a roy. Laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Kon loolu buñ ko xamee day nekk loo xamante ne lu leer la. Kon li ñu bëgg a wax mooy ci tomb bii nii mooy faw ñu xam ne ñii ay stratégie la ñuy demee. Dafa nekk loo xam dem nañ ba ñàkk lay, bu ko defee lenn lañ bëgg a def mooy diaboliser ñi nga xamante ñooy woote ci tawxiid ak sunna, ñi leen ñii dañoo contre mag ñii, dañoo def nangam ak nangam. Moo tax loolu ay wax la yoo xam yu résumé wu la. Moo tax bu ci waru buñ la waxee lu mel noonu ne tayib li ñuy wax dañoo contre mag ñi mooy lan, ñoom lan lañ wax, nañ ko gaar, duñ la ko nangoo gaaral, parce que xam nañ buñ la ko gaaralee yow borom xel nga, boo dégloo di nga ni ah sëñ bi lii kat mu wax dëgg la. Vidéo buñ ci mënti def ñoom tey lu mel ni Gana Messere ëppal ba nga xamante ni da ngay wax kenn du wax, di wax lu ko neex. Vidéo boo ci jël teg ko tontu ko ci Alxuraan sunna, ku ko déglu am xel même bu bokkee ci ñoom dina xam ne la nga wax dëgg la. Kon nag lan lañ bëgg? Kon du'aat illa azza wa jalla nañ gën a góorgóorluwaat, bàyyi li nga xamante ne mooy layam layam gi, di woote ci tawxiid, bañ a wor Yàllaa ko yonentam, bañ a trahir seen xeet. Jàng alquran ak sunna pare noppi ni cel, laa taxuunu Allah wa rasul wa taxuunu amaanatikum wa antum taalamuun. Kon mbokk yi, li ci topp mooy ñëw nag ci li nga xamante mooy kuréel yi gaaral seeni njombe yi ñuy def ci alquran ak sunna. Amma kuréel gi nga xamante mooy kuréel Baye Fall, comme niñ ko waxee woon, loolu moom jotaay biir ñëw lay doon, parce que jotaay spécial lañ koy defal ndax moo gën a yaatu. Waaye tamit la nga xamante ni mbokk moom génnoon na def ko fi, waa jooju ñëw di wax wax yoo xamante ni kenn xamul fan la ko jëlee, def ci ab vidéo boo xamante ni bu yaatu la. Bal la gën a doy waar mooy mu génn naa di gën a confirmer lool, te sax am na ñoo xam jot nañ ko tontu ci tuuti, mu génn naa di gën a confirmer loolu, bëgg a wane ne loolu li mu waxoon moom dëgg la, kenn mënu ko weddi. Wallahu almustaan alayhi tukulaan. Yàlla nañu Yàlla musal ci intikaasul fitra. Kon li nga xamante ni mooy yenn ci kuréel yi, par exemple cantaakun wala ñi nga xam ñoo topp kara, kuréel yooyu njombe yi ñu doon def la chaque ni yu bari la yoo xamante ni daanaka géej la goo xam amul tefes, te lenn loo ci topp maam bis bu nekk di nga génne leen, di génne leen, di génne leen, di génne leen, di génne leen te du jeex. Kon lay am solo mooy nga dellu cosaan ba leeral ko. Moo tax ñoom njombe yi ñuy def ay dëgëral tolloowuñ, am na ci yoo xam ay mooy Yàlla, am na yoo xam ay bidaal, am na yoo xamante ne ay shirk la, bokkaale borom bi subhanahu wa taala. Par exemple bokk na cantaaku ni Béthio ni dañ koo seexaloon ba tax mu ni sëriñam mooy Yàlla, lu ko neex def, ku mu neex mu topp ko, lum la digal nga nekk ci, doo ci teg baat, di takk ay sëy ci juróom-ñaari sëriñ Saaliw ak yeneen ak yeneen yoo xamante ni yu bari la, tëgg beeg fecc beeg, sàggane li nga xamante ne moom mooy ponki borom bi subhanahu wa taala, sàggane li nga xam mooy symbole Yàlla yi, karaa tamit ni ki waxi nopp. Kon ñoom seeni njombe nekkul li nga xamante ni mooy benn degré la, am na ci ay bidaal, am na ci ay mooy Yàlla la, am na ci yoo xamante ni ay shirk la. Mais loolu lépp du problème. Problème mooy dellu ca la nga xamante ni mooy cosaan bi. Mooy li leen yóbbee loolu mooy benn, dañoo jàpp ne leen a seexal ba jàpp ne ñoom leen neex def. Léegi seexal mooy lan ci lislaam? Seexal mooy lan ci lislaam? Fan nga koy identifier ci lislaam? Nit ki seexal nañ ko ba dañ koo boyal lu ko neex mu def. Yonent bi alayhi salaam sax Yàlla daf koo digal mu tënku. Yaa ayyuhan nabi ittaqillah. Ittaqillah mooy lan? Mooy da ngay tënku ci ndigalu Yàlla yi, bàyyi ay tereem, ñépp ci yem ak ku mënti doon. Yonent bi alayhi salaam sax, yonent yi alayhi salaam sax loolu daf leen a war. Moo tax Yàlla bi muy leeral yonent yi ni walaw ashraku la habita anhum ma kaanu ya'malun, bu ñu bokkaale woon Yàlla sax ñoom seeni jëf day màbb. Moo tax loolu lañ war a leeral nit ñi ñu xam ko. Mais nit ñi bu ñu leen bàyyee ñu gëm ni ñii dañoo am fu ñu toll fa Yàlla lu neex def, ñii dañoo am fu ñu toll fa Yàlla waruñoo def leen ni, bu boobaa problème la. Kon loolu mooy base bi nga xam bu ñu ko mabbee xam ne ñëpp a yem fa Yàlla subhanahu wa taala, amul kenn koo xam dañ la seexal wala nangam ak nangam. Bala yonent bi alayhi salaam Yàlla dafa digal mu tënku, yaa ayyuhan nabi ittaqillah. Kon keneen ku moom taxul ñuy wax. Moo tax foofu la ñuy jàngatee mbir mi. Beneen mbir bi mooy li nga xamante ne mooy wàllu jébbalu. Jébbalu kenn lañ koy defal, mooy borom bi subhanahu wa taala. Duñ ko defal nit. Moo tax doo fekk ci Alxuraan mukk foo xamante ne borom bi day utiliser li nga xam ne mooy jébbalu di ko jëmale ci nit. Déedéet.
Moo tax ñun jullit gi ñu nekk di tuddee woo l'islam bi ñuy woote woo, wax dëgg Yàlla loolu mooy jébbalu. Naka ngay jébbaloo ci Yàlla par dem jébbalaat sa bopp nit? Loolu ay tappale ay caaxaan la. Naam, Yàlla li muy wax mooy wala tamutunna illa wa antum muslimun, bu leen dee mukk lu dul la ngeen jébbal seen bopp Yàlla. Kon du ñu jébbal kenn suñu bopp ku dul borom bi subhanahu wa taala. Waaye ay nit yoo xam dañoo gëm ni ñoom jébbal nañ seen bopp seen sëriñ ni bu ñuy dund ak bu ñuy dee yëpp moo ñuy moom, bu ñuy dund ak bu ñuy dee yëpp moo ñuy moom, mooy jébbal nga sa bopp. Bal sax ñi jàng ci ñoom dañuy wax ne ñoom jébbal nañ seen bopp li nga xam mooy seen sëriñ, lu mu leen digal moo leen doy, lu mu leen digalul doyu leen. Subhanallah, loo xam particularité Yàlla la. Yàlla mu ne alaa lahul xalq wal amr. Kon mbir mi foofu lañ koy jàngatee. Moo tax base ba mooy li nga xamante ne mooy tawxiid, moom lañ leen war a leeral, jàngal leen ko, ñu xam ko. Buñ ko xamee xam ne la nga xamante ne moo ci juddoo day nekk loo xam ne lu baax la. Kon wala tamutunna illa wa antum muslimun, kon jébbalu Yàlla lañ koy defal, luñ ko defal kenn. Al islam boobu mooy al istislaamu lillahi bi tawxid wal inqiyaadu lahu bi taa wal baraatu min ashirki wa ahli, mooy li nga xamante ni mooy jébbalul Yàlla ci pas-pas, ci pas-pas maytuwul li nga xam ne mooy bokkaale. Tey bokkaale bi gën a tasaaroo ci Sénégal ci kuréel yi nii mooy yu ñu tuddee shirkul mahabba. Yàlla mu ne woon min annaasi man yattaxidu min dunillahi andaadan yuhibbunahum ka hubbillah. Shirkul mahabba mooy bokkaale Yàlla ak nit ci bëgg doomu aadama mindeef wala leen lu mënti doon, ba waxuma la nga yemale koog Yàlla sax kéefër la, waaye nga gënale koog Yàlla, wala iyaadu billah. Naam, Yàlla mu ne min annaasi man yattaxidu min dunillahi andaadan yuhibbunahum ka hubbillah. Am na ci nit ñoo xam dañuy jël ñeneen ñu dul Yàlla bëgg leen comme niñ bëggee Yàlla. Bal li ñu gis ci seen Sénégal mooy ay nit yoo xam dañoo jël ay nit jiital leen ci Yàlla subhanahu wa taala. Parce que boo mënee taxaw tey nga ni diw moo bind Yàlla, loolu lan moo gën a doon ak kéefër? Wala nga ni diw mooy Yàlla, loo xamante ne Abu Jahl ak Abu Lahab moom gëmuñu ko woon. Yow nga ñëw tey da ngay woote woo diine, ci kuréel nga nekk ñu topp la, ngay woote ci li nga xam mooy bokkaale. Loolu doy waar la ci réew moo xamante ne 95% ay jullit lañ. Kon nañ xoolaat seen jullit googu ñu woote walan la, mu nekk lu doy waar. Wallahu almustaan wa alayhi tukkulaan. Kon la ma bëgg a wax mooy Yàlla dafa ne min annaasi man yattaxidu min dunillahi andaadan yuhibbunahum ka hubbillah. Ñoo xam dañuy taxaw di manifester saa su nekk ñu ne li ma doy mooy sama sëriñ. Waaw, ñu ne alquran ji sax bu fekkoon sama sëriñ moo ko jàng man du ma gëm. Laa ilaha illallah, inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Lii mooy lan? Mooy ëppal, ëppal bi nga xamante ne dañ ko ŋaññi ci alquran ak sunna. Yàlla subhanahu wa taala wax ci ayat yu bëree bëri bëri, yonent bi alayhi salaam tere ko ni ñi leen jiitoon bokk na ci leen sànq mooy ëppal, ëppal ci ay nit ba di leen di jaamu. Jaamu googu mooy bu ñu la diglee nga def, bu ñu la teree nga bàyyi, loolu jaamu la. Naam, dañ tuddee li nga xamante mooy shirkul mahabba. Adi bin Xaatim moo tax nit ñi faaw ñu xam li nga xamante ni mooy yéefaru Makka yi, seen situation ak tawxidul rububiyya ak tawxidul uluhiyya ak tawxidul uluhiyya, tawxidul ibada. Buñ ko xamee rek dinañ xam ne wax dëgg Yàlla nit ki di julli ak di woor wax dëgg Yàlla tam màbb li nga xamante ni mooy pas-pas teew la nekk jullit, taxulaa nekk jullit. Naam, taxulaa nekk jullit, parce que tawxid charte pour ñu nangu yeneen jëf yi. Mais yow fekkee da ngay bokkaale Yàlla suba ngoon guddee ba julli nga julli amul benn njëriñ, parce que màbb nga sa diine. Loolu jar a bàyyi xel la. Lii nag mooy loo xamante ni boo ko leer la ci Alxuraan ñu ni kii dafa contre mag ñi, lii kii dafa yéefarloo nit ñi. Naam, ko xam da ngaa def loo xam da nga tabbi ci kéefër, charte yi daje, mawaani yi dàqu, li war a dàqu, tabbi nga ci kéefër. Naam, kon loolu jar a bàyyi xel. Adi bin Xaatim mu ñëw ci Yonent bi alayhi salaam fekk muy jàng ittaxadu ahbaarahum wa ruhbaanahum arbaaban min dunillahi wal masih ibn Maryam. Naam, ñoom yahudi yeeg nasaraan dañoo jël seen kàngam yi ak seen boroom xam-xam ya jàppee leen ay Yàlla, arbaaban min dunillah. Mu ne Yonent bi déedéet, jàppee wuñ ay Yàlla de, jàppee wuñ ay Yàlla, parce que jàpp na ni moom wax dëgg Yàlla bokkaale mooy moom dem su jootal nit wala nangam na, bokkaale gën na yaatu loolu. Bu la Yàlla digalee nga bañ, nit digal la nga def, yow yaa ngi bokkaale subhaanahu wa taala. Yonent bi sallam ni ko xanaa nekkul ñoom bu ñu leen teree li Yàlla digle ngeen topp leen ci loolu? Mu ko ankay, bu ñu leen digalee li Yàlla tere ngeen topp leen ci loolu? Mu ne ko loolu nag mooy jaamu gi. Kon nekk de jaamu Yàlla gën na yaatu tey ñi ñu bëgg ñëw ndar képp ko ci benn mbir. Kon bokkaale boobu tey mooy bi tasaaroo Sénégal, mooy shirkul mahabba, mooy bëgg ay nit ëppal ci ñoom wax dëgg Yàlla ba jël particularité Yàlla subhaanahu wa taala Yàlla jagoo jox leen ko. Te loolu moo am tey, bis bu nekk ñu génn ci ay vidéo mel ni kuy ñaawalaate, mel ni kuy li nga xamante ni mooy kenn xamul daal, kuy concurrence ci li nga xamante ne mooy mbonte ak tasaaroo tasaare kéefër, te kenn du ci wax dara du xew. Te pourtant bu ñu waxoon loo xamante ni lu gën a néew la rek, bu ko defee ñu bëgg a tukkil àdduna. Loolu mooy wan ne suñu nit dañu réer, xamuñu lislaam. Parce que bu fekkee ne bu ñu waxee ci Yàlla xotti war maam, xotti war maam yonente bi alayhi salaam, xotti war may malaaka yi, te ña koy def ay kilifa diine lañ leen tuddee, dara du xew. Te bu ñu waxoon loo xamante ne lu gën a néew loolu, te loolu ñu wax pourtant dëgg la.
Ñu bëgg a tukkil àdduna. Waaw. Kon wax dëgg Yàlla lii kenn xamul lu muy nuru, nekkul leen nag lu dul réer ak ñàkk xam li nga xam ne mooy dina. Yàlla na Yàlla jubal, jubal mboolem jullit. Yàlla na Yàlla jubal bokkaalekat yi, jubal bidaakat yi, Yàlla teg leen ci as-siraat al-mustaqim. Kon li ñu bëgg a wax mooy jébbalu borom bi subhanahu wa ta'ala lañ koy defal. Yàlla mu ne wa man yuslim wajhahu ila Allah wa muhsin. Jébbalul Yàlla mooy lan? Mooy bàyyi ko sa bopp, lu Yàlla tëral loolu ngay def, lu mu bëggul nga bàyyi ko. Wa ma kaana li muminin wala muminatin ida qada allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahum alxiyara. Kon yii di topp tey seeni sëriñ wala topp tey ay kuréel ba ëppal ci ba lépp lu ñu def ñu def ko, seen problème mooy dañoo rate ci li nga xamante ni mooy at tawxid. Kon jébbalu borom bi subhanahu lañ koy defal. Yonent bi asalaam la ñuy jébbalul ci li nga xamante ni indi na ko. Fala wa rabbika la yuminuun xatta yuxakkimuka fi ma shajara baynahum thumma la yajidu. Loolu rek doyul de, xatta yuxakkimuka fi ma shajara baynahum, déedéet, loolu rek doyul de, atti wala yonent bi loolu rek doyul. Waaye nag thumma la yajidu fi anfusihim xarajan mimma qadayt, du ñu am benn xat-xat ci li ñuy atte woo te yonent bi asalaam indi ko, duñu ci am benn xat-xat. Mu teg ci nag wa yusallimu tasliman, ñu jébbalu ak jébbal. Foofu nag ci lañ xamee ne que ndekete ngëm Yàlla mat na, jaam bi jébbalu na dëgg-dëgg jébbalu, mooy jébbal na borom bi subhanahu wa taala. Wa man ahsanu diinan mimman aslama wajhahu lillah wa huwa muhsin. Waxul ma Samba ak ma Demba ak ma Paate, ku sant Njaay ku sant Jóob, déet, lillah la wax. Wa man ahsanu diinan, ki gën a rafet diine, ay laa ahsanu diinan, ki gën a rafet diine. Kon ki gën a nekk ci njub boo bëggee xam mooy xoola ki jébbal boppam borom bi subhanahu wa taala ba pare di def lu rafet, mooy topp yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Kon lii mooy jébbalu, mooy lislaam gi wér. Al istislaamu lillahi bi tawxid wal inqiyaadu lahu bi taa wal baraatu min ashirki wa ahlihi. Naam, mooy jébbalu Yàlla ci tawxid, doo ko bokkaale dara, doo ko yemale kenn moom subhanahu wa taala. Waaye wommatul ko ci li nga xamante ne mooy topp gi nga koy topp, doo ci xool la neex wala lu la neex li nga xamante mooy sa sëriñ, wala lu neex ma Samba ak ma Demba, donte ñoom tey loolu la ñuy woote woon. Wa anibu la Yàlla wax ila rabbikum wa aslimu lahu min qabli an yatikum adab thumma la tunsarun. Kon faaw ñu wéetal borom bi subhanahu wa taala ci ñetti façon tawxid yi: al uluhiya wal rububiya wal asma wa sifaat, waaye tamit rawatina tawxid al uluhiya. Kon jébbalu borom bi subhanahu wa taala ñaari maanaa la yor, mooy wommatul Yàlla, te wommatu mooy da ngay nekk ci ay ndigalam, bàyyi li nga xam mooy tereem, li mu dogal nga daat koy nangu, di def lu baax, waaye tamit di moytandiku loo xam lu bon la, waaye loolu tamit nga sellal ko te Yàlla dong dong tax. Waaye nag wommatul borom bi subhanahu wa taala mooy nit ki doo nekk jullit, sa jullit du mën a wér lu dul da ngaa wommatul Yàlla ci li feeñ ci lu nëbb, ci li feeñ ak ci lu nëbb, waaye dañ ci bokkaale kat yi ak li nga xamante ne mooy bokkaale. Naam, kon lii mooy li nga xamante ne mooy al islam. Moom la Yàlla wax ne wala tamutunna illa wa antum muslimun. Kon jébbalu borom bi lañ koy defal, luñ ko defal li nga xamante ni moom mooy doomu aadama. Kon mbokk yi, bu fekkee ni point bii nga xamante ni tey def nañ ci ay faram-fàcce leer na nañ nañ nañ, résultat mooy leen dañuy xam ni kon nekkete diine ji diine Yàlla la, kenn amu ci sañ-sañ di bàyyiloo nit ki julli wala woor, dinañ ci ñëw incha allah, wala ngay boyal nit ki ba muy wax lu ko neex, wala ngay topp nit ki ci bàyyi fi ko borom bi subhanahu wa taala, wala ngay joxe ordre ci diine naan lii ngay def ak nee ngay def ak yooyu yépp amu ci. Ñëpp ay jaamu Yàlla lañ, dañoo war a tënku comme ni yonente bi sam tënkoo woon, keneen ku moom taxul ñuy wax. Kon yéen doomu aadama yi, ittaqullah fi anfusikum, ragal leen Yàlla seen bopp, ngeen topp Yàlla, xam ni loolu mooy leen di jariñ. Képp ku ci dee sa bàmmeel lañ lay laaj, du sëriñ diw ak ma Samba ak ma Demba ak Paate, tawxiid lañ lay laaj. Tawxiid boo doon dund mu dëggu ci yow, nekkul rek loo xam da nga koy mokkal, boo ko mokkalee te doo ko pratiquer doo ko tontu, parce que Yàlla ñi muy dëgëral seen làmmiñ mooy ñit am tawxiid. Yuthabitu llahu alladina amanu bil qawli thabiti fi lxayaati dunia. Kon li ñu bëgg a wax mooy doomu aadama yi faaw ñu jox leen seen wàccuwaay ak ku mënti doon. Yonent yi sax alayhimu salaam Yàlla daf leen a jox seen wàccuwaay. Li tax loolu mooy borom bi dafa am lu mu bëgg a jàngale, mooy kon ñeneen ñoom taxul ñuy wax. Tey nag ay nit wax dëgg Yàlla nañuy manifesté woo ci li nga xamante ni mooy wax dëgg Yàlla bëgg ay nit ba jox leen particularité boo xam ne yonent yi sax amuñu ko woon alayhimu salaam. Moo tax yonent yi dañu teel a leeral seeni nit ni leen ñoom ay mbindeef lañ. Qul innama ana basharum mithlukum yuha ilay. Yonent bi alayhi salaam leeral na ni man mbindeef la, waaye nag li ñu wute yéen mooy Yàlla moo ñuy waxyu. Ñoom ak tànneefu Yàlla lan, inna Allaha astafa aadama wa nuuhan wa ala Ibrahim. Kon ñoom ay tànneefu Yàlla, Yàlla leen tànn, waaye ànd ak loolu nag wax dëgg Yàlla du ñu génn cadre doomu aadama, déedéet, jamais. Kon keneen ku dul ñoom taxul ñu wax. Moo tax Yàlla subhanahu wa taala ci ayat Alxuraan yoo xam yu baree bari ci contexte yoo xam dafa wuute, li nga xamante ni mooy tëj buntu boobu ba ñu bañ a ëppal ci ñoom daf ko leeral.
Waaw, ni ñoom xamuñu kumpa, mënuluñ indil seen bopp njariñ. Ñoom yonent yi laa wax de, mënuñoo dàqal seen bopp lor lu dul lu neex Yàlla. Yonent yi alayhi lu mu wax? Qul laa amliku li nafsi nafan wala darran illa ma sha Allah. Mënuma indil sam bopp, mënuluma sam bopp njariñ, dàqal sam bopp lor lu dul lu neex Yàlla. Ni walaw kuntu a'lamul ghayba lastakthartu min al xayr. Yonent bi xamul kumpa, ñoom ñu bëgg seeni sëriñ xam nañ kumpa. Wax dëgg Yàlla, waaye nag am nañ fulla goo xamante ne toll nañ duñu fi bàyyi alxuraanu Yàlla gi ak waxu yonent bi di topp seeni waxu sëriñ ak yu ni mel. Déedéet, xalaatuñ ko. Kon wax dëgg Yàlla, waxu Yàlla mën nañ jiital ci lépp, waxu yonent bi mën nañ jiital ci lépp. Yàlla mu ne yonent bi neel man mënul ma sam bopp dara, waaw, lu dul lu neex Yàlla. Bu fekkoon dama xam kumpa, kon wax dëgg Yàlla ma góorgóorlu def lu baax loo xamante ni baril ko ba lu naka su dul noonu du ma dal. Waaye nag nekkuma leen in ana illa nadhirun wa bashir li qawmin yuminun. Man ab xuppekat la ak bégalekat, waaraatekat ci ñi nga xamante dañuy gëm. Yàlla waxaat ko ni ko neel laa aqul lakum indi xazainullah wala alamu alxayba wala aqul lakum inni malak. Du ma leen wax ni man malaaka laa wala xam naa kumpa, déedéet, wala maa yor li nga xamante ne magasin Yàlla yi. Te tey ana ñaat ni ñooy woote yu mel noonu ak yeneen ak yeneen yoo xam ne dañ koy woote woo ci wax yoo xamante ni ay waxu kéefër la, wax yoo xam dara du ci dëgg. Yàlla waxaat ni qul inni laa amliku lakum darran wala rashadan qul inni lan yujirani min allah ahad wala ajida min duni multahadan illa balaagan min Allahi wa risalati. Yonent bi salaam mënalul boppam in njariñ, même bu fekkoon ni nee na qul inni lan yujirani min allah ahad wala ajida min duni multahadan, moom bu ma bëggoon Yàlla bëggoon bëggoon kenn mënu ma cee muccal. Kon naka la nag ay nit ñëw jàppee ni ñoo xamante ne ñoom wax dëgg Yàlla ñi ngi leen di lortu xamuñu ko, parce que ku dee ci ñoom sax duñu la ñaanal Yàlla, Yàlla na la Yàlla yërëm, jàpp na yow yaa ngi àjjana. Loolu lépp ñàkk tawxiid la rek ak réere li nga xamante mooy tawxiid, moom moo waral lu mel noonu. Yàlla ñu ci Yàlla musal. Bal Isa alayhi salaam moog yaayam lu Yàlla wax: mal masiixu Ibnu Maryam illa rasul qad xalat min qablihi rusul wa Ummu siddiqatun kaana yakulaani taam. Ñoom ñaar dañ daan lekk ñam, kuy lekk ñam di nga soxla faj say aajo. Kon li ma bëgg mooy Yàlla dafa wàccee yonent yi seeni place, moo tax nit ki day xam place am. Waaw, nañu wàccee nit ñi seeni place, xam ne ay mbindeef lañ, ay jaam lañ, ñoom ñëpp Yàllaa leen moom. Ki nga xamante ni moo badiu samawaat wal ki fent asamaan ak suuf, Paali Kara di wax ni sëriñam moo fent asamaan ak suuf. Yàlla boo xam day dee, Yàlla boo xam day feebar, Yàlla boo xam day am ay doom. Te Yàlla ne qul huwa allahu ahad allahu samad lam yalid walam yulad. Xam te ne xale yu ndaw yi doog a tàmbali jàng sax xam nañu Yàlla kenn la, bàyyi may sax xam nañu Yàlla kenn la, yéefar Màkka yi sax xamoon nañu Yàlla kenn la. Jomboon nañ wax tey li nga xamante ne moom la Modou Kara di wax wala ñeneen ñi nga xam ne askano ci moom. Kon wax dëgg Yàlla la nga xamante ne yonent yi ñoom ci loolu lañ nekkoon, wax dëgg Yàlla tey doomu aadama yi ci loolu lañ war a taxaw. Maa kaana li basharin la Yàlla wax an yutiyahu allahu alkitaba walxukma wannubuwa thumma yaqula linnaas kunu ibadan li. Jaaduwul ci mbindeef Yàlla subhanahu wa taala yonent yi Yàlla jox leen ab téere ab atte ak yonent, ñoom ñu ñëw ci nit ñi nañ leen jaamu leen ma. Tey sëriñ yu bari loolu ñuy woote jëmale seen bopp ay nit di leen jaamu min dunillah walakin kunu rabbaniyin bima kuntum tuallimuna alkitab. Naam, moo tax Yàlla mu ne qaalat lahum rusuluhum in nahnu illa basharun mithlukum walakin Allaha yamunnu ala man yasha min ibadihi. Texte yi yépp li tax ñu rotal ko mooy Yàlla dafa leeral ne yonent yi nee leen ñun nekkuñu lu dul ay mbindeef comme yéen, walakin allah yamunnu ala man yasha min ibadihi. Nag Yàlla mooy tànn ci ko neex jaamam yi. Yonent bi alayhi salaam doom ju bëggoon waa Quraysh sax lu mu leen wax: yaa ma'shara Quraysh ishtaru li anfusikum laa ughni ankum min allah shay'an, mënulu ma leen fa Yàlla dara. Waaw, ni yaa Abbas ibn Abdul Muttalib, mënulu ma la fa Yàlla dara. Safiya ammatu Rasulullah, yow bàjjenu yonent bi, mënulu ma la fa Yàlla dara. Yaa Fatima ki mu bëggoon ni ko salini ma shi'ti min maali, laaj ma lu man lu la neex sama alal, waaye mënulu ma la fa Yàlla dara. Kon tey ana tey ñi nga xamante ñoo taxaw nag tey di garantil nit àjjana ak li nga xamante ne mooy di ko muccal ci li nga xam mooy safara. Kon yooyu yëpp ay tappale, ay caaxaan la yoo xamante ni wax dëgg Yàlla bëgg nañu di leen topp. Waaye nag ku dof doflu ba nga nattu la ci wàllu xel ngay def loo xam ne ko sudul noonu la, bu boobaa Yàlla moo nattu ci maandoom, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Kon li ñu bëgg a wax mooy lépp loo xamante ni kuréel manifesté na ko wala mu woote jëmale ci, dañ koy gaar ci li nga xamante ni mooy alquran ak sunna. Naam, lépp loo xam wuute na ci li nga xamante ni mooy alquran sunna, ñu sànni ko fële. La ca dëppoo wax dëgg Yàlla jarul sax ñu koy jël ndax mi ngi ci alquran ak sunna. Kon daanaka taxsilu xaasil la rek, amal lu amal la. Kon foofu la ñuy yem incha allah ci jotaay bi, ñu jégal ci guddal bi. Jotaay bi incha allah ñu jagleel ko ci li nga xamante ni mooy Baay Faal yi ak lënd-lënd yi nga xamante ni waajur indi woon na ko Ak la aju ci la nga xam moom lañ bàyyi te la nga xamante mooy mab lislaam la. Hada wallahu taala ala wa alam, wa sallallahu wa sallam wa barak ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Al ustaz Mouhamed Amine Diop, barakallah fika wa ahsanallahu ilayk, jazakallahu xayran. Macha Allah, am na solo ustaz, Yàlla Yàlla fay la yiw te defal ko say misaan xasanaat. Am na solo ci muxaddima bu am solo bi nga ñu indil ci sa thème. Am na solo rawatina ci li nga gën a soññ ñi nga xam ne dañoo xam ba noppi toog bañ a leeral dëgg Yàlla bi. Kon liñ ciy déggee rek mooy ne lii di digle lu baax tere lu bon dafay wéy di nekk, dafay wéy di nekk, même bu ko ñeneen defu sax Yàlla indi ñeneen ñu taxawee ko. Kon loolu dinañ ci déggee ni kon lu ñu war a soññ la, lu ñu war a góorgóorlu wàlla. Niki noonu ñi nga xam ne it dañuy menacé waate wala dañuy indi mbir ya nga xam ne wax dëgg fa Yàlla ña jiitu ñoom dañ leen ko daan def, waaye ànd ak loolu borom subhaanahu wa taala dimbal na leen boppam. Niki noonu dégg nañ ci nga xam ne ay njombe la nga xam ne yoon wi nga xam ne ñenn ñi nga xam ne ñu ngi koy askanale seen bopp, njombe yi nga xam ne ñu ngi koy def it, donte ne di nga ci gën a yaatal it am na loo ci junju. Bismillah subhaanahu wa taala, xam naa dañuy bàyyi ba beneen jotaay bi bu neexee Yàlla, bu ko defee di nga gën a ñëw ci yaatal bi nga ci bëgg a yaatal, rawatina kuréel yooyu nga xam ne moom nga tudd léegi, lu ci mel ni Kara wala Béthio wala li nga xam ne mooy kuréelu Baye Fall yi ak li nga xam ne mooy Baara Ndiaye bi nga xam ne fan yi génnoon na wax ko daal. Kon xam naa incha allah mbokk yi ñu ngi leen di joxe dig daje ba suba incha allah bismillahi subhaanahu wa taala. Barakallahu fikum wa ahsanallahu ilaykum. Salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.